Ma wax la màggal gi yeyoo miraasu ba dese woo dara ni kuy faraasu. Mooy bis ba Bamba xëyee fa Mbàkke Baari, tabbi ca géej ga li xidmatil muxtaari. Misaal ma moo di màggalub Seex Bamba ji, hujaaja lay misaal fa Makka Tayba. Keroog la Bamba ram Duudu Sekk, moo ñaari waajuram yëpp bu leen ko sikk. Sax na fa Ndar weeru dig ak wu gàmmu, ba mu xëyee la dal di xëy di ram. Ñu daal di koy calax mu way Ndakaaru ca alxamis noon ya dolle waaru. Bisu keroog la Bamba njëkk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa bey la wóolu cim taax. Won ko asiiru ni ko yaa may seere, damay liggéey léeg ma del si jiiri. Ndem man maay ramm waa axlu badarin, kon de damay ramm ji waa axlu baxri. Fi ba may dellu si yow doo fi faatu, danaa la fekkaa Ndar ni leen ay yaatu. Bisu keroog lañ ko dugal gaalu jiiri, mu jëm Ndakaaru Bamba naan mu jiiri. Xalamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu sil madina. Fi laylatul jumhati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noon ya naan ko lambal. Mu lamb daj ay gobar ak i rab, ñu tëj ko fa dem, Bamba des fa ak rabbu. Mu daal di jublu xibla daal di kabbar. Nee na keroog mënta sujjoot ngir ay tartar. Jàng na fa saaru Bakara ak Ala Imraana. Jibrilu tijji néeg ba lil Qur'aani. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeru Yàlla kooko niinul. Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaariyatullaahi, mu di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na fa Rasulullaahi, mu dey ko lun deesul xam billaahi. Moo tax ku màggali bisu tukkeem ba, jihaar ak aj ak umra am nga yool ba. Wa hajjatin liman bi doon fi irtada, wa hujjatin ala muxaaliqil qada. Màggal gi ni gi nekk malaaka ñépp fay teew ci darajay Sëriñ Tuuba bis bi lee siw. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina.